Aca, nuyu naa leen mbokk yi, xarit yeeg am di jàmm yi, téléspectateur Africa 7 TV. Comme ni ma koy faral di defee rek chaque semaine, ma wàcc ci terrain bi, dem ci benn gox, ñu waxtaanee rek li nga xam ne moo xew ci dëkk bi. Seen kàddu laa lay wax, nee naa la ñàkk ko seetaan wóorul, waaye tey fii ma taxaw, boo gisee fii ma taxaw xam ne maa ngi Kër Massar, Parcelles Assainies, fekk si fi nag waa gox bi, bu gën a waxtaan ak ñoom ana naka lañ dundee li nga xam ne mooy mënd bi, ndax defe naa ni côté bi sonn noon si loolu, waaye du ma ci wéet, ndax seen kàddu doon wax dama ci ànd ak sama caméraman boobu nga xam ne kenn du moom, muy Pa Omar. Ma ne ko Pa Omar, su baaxee rek ñu dem. Dama koo pare nag, ndax nee naa la fu ne laay dugg, dugg ci ruqaat yi, moo tax tey damaa def samay carax, te bu laajee ma xuus dugg ci ndox bi sax, samay boto ngi ci ginnaaw di ma xaar, ma sol ko rek dugg yéen, ndax ñun Africa 7 TV yéen lañ fi nekkal, te ni ngeen ko bëggee rek noonu la leen ko defee. Aca Pa Omar, let's go. Acca, mi ngi noonu ba tax na rek yegg si nañ fi nga xam ne nag nee naa la lépp sax buñ ko doon wax rek dara du fi jeex, te lépp buñ ko doon wane it ngeen jommi, waaye damay ñëw rek fekk fi ki nga xam ne mooy nag ki nga xam ne moom it moo sanc dëkk bi, Kéba Ba. Kéba Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waa, gis ngeen kii ma taxawal nag, moom nag moo la mën a wax li nga xam ne moom la waa gox bi di jànkonteel, ndax moom depuis 2009 ba tey mi ngi fi dëkk. Kéba, nuyu nañ la.
Fay naa leen waa Africa 7, maa ngi leen di ziar, di leen gërëm bu baax ci initiative bu rafet bii ngeen def, gis askan bi nekk ci coono, ngeen ñëw vraiment di ko partager ak ñun. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Waaw Kéba, ñu bëggoon xam ana yan jafe-jafe ngeen am si seen fii nga xam ne mooy Kër Massar, Parcelles Assainies, fii nga xam ne dañ doon gis ne yeneen gox yi sax bu ñu amee ndox fii la ñuy daw ñëw wuti si, sanc fi seen kër, dëkk fi, ndax dëkkuwaay bu bee la woon, mais ñu dem ba gis ni tey jafe-jafe yi sax seen côté la gën a méttee.
Jafe-jafe yi daal dara waralu ko lu dul manque d'assainissement. Loolu mooy suñu problème, amuñu assainissement, te dëkk bi vraiment métit bu doy waar boo xalaat rek ci wàllu métit rek ñu ngi koy jànkonteel. Métit boo calculer rek ñu ngi koy jànkonteel. Amuñu assainissement, te ñun loolu lañ prévoir woon ak SNHLM. État moo ñu def fii tey. Boo gisee comme ni nga ko waxee, képp ku jógaan da ngay daw ñëw si fii, parce que man depuis 2009 laa toxu si fii sama kër. Maa ngi dëkk unité 11, derrière commissariat de police bi. Tey depuis 2009 ku jógaan da ngay daw ñëw si fii ci parcelles yi, parce que ut fi logement, nit ñi daw ñëw. Suñ demee nag ba nga xam ne fii tey mu taw mel nii, nga xam ne kon Sénégal xamuñ fan la jëm, c'est la catastrophe. Waaw, amul assainissement, te ñun loolu la ñu waxante woon bi ñuy jënd suñ kër yi, dañu waxoon dañu prévoir loon assainissement, te assainissement tey moo yor dëkk, assainissement moo yor dëkk, parce que ndoxu Yàlla bi di taw fépp la ci àddina. Bu amoon assainissement, xañ na catastrophe bi ni mu méttee nii du ko méttee. Nit ñi ñu ngi daw am problème, askan bi sonn nañu, xale yi, et puis foo ko natt rek wees na ko. Même yeneen parce yeneen côté yi, te seen autorités yi di jóg di leen jàppale. Peut-être seen autorités yi xëy na dañ am xol bu rafet moo tax di ko def, mais solution bi fii ak gisuñ benn autorité. État lañu, état moo war a jóg dimbale nit ñi, def ce qui est l'essentiel. Affaire bi du tap tapal, du taf tapal. Mbir mi dafa war a nekk loo xam ne nii dañ ko war a def définitivement. Ku ne xam nga ne tey bën bën li ci solution mooy nga raax ko définitivement, dootul am pax. Mais boo ñëwee mu gasu, nga jël taf tafal, mais bu ëllëgee bu ñëwaatee même chose lay amaat.
Defar bu ci war daal duñ ko def.
Defaruñ ko, dañuy wax parce que chaque année ñu déclaré ne des milliards, des milliards, des milliards, mais milliards yooyu bu ñu ko defoon fii, milliards yooyu xajul fii.
Waaw, dégg naa joxoon nañ leen 15 milliards.
Ñoom ña ko wax, mais ñun de Ñun population bi gisuñ dara, ndaxte buñ gisoon milliards yi konoon ndox mi duñ ko gis tey, konoon tey ndox mi duñ ko gis.
Kon yegsiwul.
Mënoo ne d'après man peut-être du ma expert, fekkewu ma fañ koy watee, fekkewu ma fañ koy joxee, fekkewu ma fañ koy defaree. Citoyen la lambda dëkk ci quartier bi, jënd suma kër dëkk fi. Kon tey yaakaar naa ne man li may daj rek mooy ma gis ndox mi taw, ñun ñëpp ñu inondé, am problème. Su fekkonte ne milliards yooyu ñuy wax dugaloon nañ ko fii, kon tey yaakaar naa ne lii ñu gis tey duñ ko fi gis, ndaxte milliard nag tuutiwul. Milliard foo ko def solution war na fa am. Mais di tudd ay milliards, ay milliards, ay milliards, chaque année ñu ne plan Orsec, plan Orsec, dégagé ay milliards, taal seen i 4x4. Bañ ne ko ba bu ñuy ñëw ci place bi, 4x4 yi ñu fiy wàccee rek, benn 4x4 rek bu ñu ko jaayoon, waxuma la dara, waaye benn unité rek day defar na ko. Mais loolu du solution. Nañ dimbali nit ñi, nit ñi sonn nañu, on est fatigué, mënuñ dëkk ci ay promesse, dëkk ci ay tappa tappal, loolu dafa wees.
Nit ñi sonn nañu actuellement. Boo duggee ci biir unité yi sax, yaram day daw. Ñoom ñu ngi dëkk ay Almadies, dëkk ay feneen, ñoom fañ dëkk ay Sacré-Cœur, ñoom amuñ problème inondation. Ñoom ay kilifa la ñu, amuñ ay problème inondation. Ñun ñi ci dëkk nag, nga xam ne ñun at suñ doom yi mënatuñu jàngi, suñ doom yi mënatuñu def dara lu dul sonn. Ñun pap, ñun kilifa yi sax, nga xam ne ñun père de famille, coono bi ñu nekkee, ñu ne Yàlla ñoo ko xam. Mënatoo sol mbubb mu baax, mënatoo dem juma, parce que boo génnee yaa ngi xalaat sa mbubb taq wala leneen.
Am na ñoo xam ne sax dégg naa ni ndeysaan pour ñu tëdd ci lal sax problème la, wala ñu xëy sax ndékki wala ñu añ wala leen, ndax amuñu sax fu nga xam ne fa la ñuy tegee ci pour mun a taal.
Mais loolu lu am la, loolu lu am la, loolu lu am la. Am na kër yoo xam ne ñoo xam ne seen biir kër yi dañuy yëg seen étage yi, fa la ñuy toggee seen si kaw étage yi la ñuy lépp lu ñuy def ci kaw étage yi lañ koy defee. Ku yor étage 1 ba 2 yëpp dafa inondé, yëpp a inondé, ndox mi lépp fépp inondé. Ah, mais lii dafa ruslu. Su ma déggee am ñoo xam ne di wax naan waay kii climatique bi la, ma ne leen c'est pas vrai, c'est pas vrai. Su fekk réew yi ñuy wax di joxe ay exemple, yenn réew yi naan way dañ, ça veut dire que bu tawee c'est normal, mais quelque temps nga gis ndox mi disparaître, ndox mi disparaître. Loolu mooy solution bi. Nañ dimbale nit ñi, milliards yi ñuy wax nañ ko dugal ci askan bi, nañ dugal milliards yi ci askan bi, loolu mooy solution. Te nag fi ñu jëm mooy nit ñi dañoo yeewu, nit ñi nax leen weesu na. Bu doon bu njëkk mën nga ñëw nax nit ñi, wax leen ne leen def nañ fii ay milliards, mais naxaate boobu dafa wees, dootuñ ko nangu, dootuñ nangu yenn naxaate yi. Na ñëw assainiral ñu ko ah.
Mais seen maire bi ba tey gisagoo leen ko?
Non, maire bi moom c'est pas la peine. Non, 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 maire moom ñun moom suñuy wax ñun maire bi sax duñ ko sóoraale, parce que ku mënta defar buntu këram dana mën a defar buntu kër jàmbur, kooku mun c'est pas possible. Ah, ay maire yi, man affaire maire du ma leen sóoraale. Lii du problème mu maire, lii du problème mu ay maire, lii problème mu état la. Président de la république la ñuy def appel mu ñëw defar ko, parce que daaw bi situation bi catastrophe moo fi ñëw, moo fi ñëw promettre ñu, yóbbu ñu ne way defal nañu département, ñëpp applaudi, yaakaar ne peut-être solution day am. Gisuñ dara, on a rien vu, gisuñu dara. Dama ne la fii oto mënatu fi dugg, xoola oto yëpp gaare, ku ci nekk sa oto yàqu na sa buntu kër. Waxuma la sax d'abord inondation bi lay provoquer rek, mais sa léppay taxaw. Jigéen ñaa ngi ci ay jafe-jafe, xale yaa ngi ci ay jafe-jafe, commerce bi nga xam ne sax les commerce ñi yor seen commerce sax di liggéey tey, ñoom ñoo njëkk am problème, ñoo njëkk am problème, seen dara doxut. Mais nag feebaru ngaana la, féppay métti, feebaru màgget kon plutôt, féppay métti. Lii solution bi, nañ wax nit ñi dëgg gi. Gis nga askan boo leen yoree te bëgg ñu lay déggal te bëgg loo leen wax ñu gëm la, da nga leen di wax dëgg. Daaw biñ fi ñëwee, bu ñu waxoon ne la nii lay demee, na la lay demee, konoon ñu gëm leen, konoon tey situation bi du mel ni mu mel. Doy na waar, lii dafa doy waar. Ah, matuwaay yi jël yëpp mooy pare jàkkaarloo ak état, te jàkkaarloo bi mooy ñun askan bi. Léegi xale yi sax yeewu nañu. Ku mënul da ngay bàyyi jox keneen mu liggéey, ku mënul da ngay bàyyi ka jox keneen mu liggéey. Président Macky Sall bu fekkente ne lii daf ci tële, na ko jox keneen mu liggéey ko. Loolu mooy solution bi, c'est ça. Ñu ngi fi, bëri nañ fi. Yaana am pagay Sénégal, y a des personnes yoo xam ne Sénégal am na ay nit ñoo xam ne liggéey rek lañ moo leen ñor, waaye dañ leen écarté, duñ bokk. Sénégal kuy wax dëgg wala kuy dox ci dëgg duñ la boole. Sénégal njublang lañ gëm, kuy njublang at kuy dugg ci ay détecteur lañ gëm. Sénégalais booy waxkatu dëgg ñu teg la côté. Li yëpp li ko indi mooy tey suñ ne génnee nañ ay milliards, xuuf ko, jël benn milliard duñ ko sax dugal, li ci des ñu xuuf ko, séddoo ko seen biir, lekk ko.
Parce que 15 milliards ñu bëri yaakaaroon ni dëgg la daal.
Mais 15 milliards tey fu boo ko dugalee fii si suñ ask fii nii, wax dëgg Yàlla, 15 milliards boo ko fi dugalee ab na solution war na mën a am. Nañ wax dëgg, milliard du lu tuuti, milliard du lu tuuti. Sénégal léegi loo wax ñu ne milliard, loo wax ñu ne génne nañ tant de milliards. Barke dem plan Orsec bi lu ñu si wax, dégg naa ñu ne plan Orsec génne nañ 28 milliards et quelque la ñu wax ne moom lañ génne pour plan Orsec bi. Loolu pour lan? Plan Orsec 28 milliards, loolu lan la? Mooy loolu kay mooy leneen rek lu kenn mënta expliquer. Doy na waar.
Acca, mi ngi noonu, yéen a ko déggoon, yéen askan bi, muy nekkoon li nga xam ne rek mu nekkoon li nga xam ne rek mooy Set Kàddu. Nii lay demee à chaque fois, ñun dañuy dugg ci ruq-ruqaat yi, waaye dugg ci gox-goxaat yi, xool la nga xam ne mooy metti askan bi, ñu leen koy indi, ndax Set Kàddu doon wax kàddu askan bi, ñàkk koo seetaan warul. Waaye kii ku ko dégg muy xam ne ndeysaan dëgg rek lay wax, te dëgg rek nag moo njëkk te mooy mujj, ndax lii ku ko xool xam ne ñaaw na, ndax tey tam ay boroomi kër lan yor famille, war a dundal seen i njaboot, xale yi war a jàngi, waaye seen lépp a taxaw, benn oto mënatul dem, benn oto mënatul dugg. Bu xasee ba taw, am na ñoo xam ne duñu tëdd ci lal ba nii may waxee yow, am na ñoo xam ne pour ñu lekk sax problème la, ndax amuñu fuñ ko tegee. Kon ñaaw na.
Ñi nga xam ne ñooy état bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy suñu jiit, ndax nag ñun nag ñoo leen sànniloon suñuy kàttu, nanu gëstu ñi nga xam ne rek ñooy askan wi, waaye gëstu ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox gi. Sonn nan, tay nan, damm dee, waaye nag dara gën ta metti ñu dékk la ay caméra si kilifa nga ni carrément joxe naa li, joxe naa li, dinaa leen defal li, te gisuñu si dara, dafa ñaaw. Ba tey rek Pape Omar, damaa bëgg ñu xuus dugg ci biir rek xool li fi xew. Papa Lamine, tey ñu fekk li fi nga xam ne mooy Kër Massar, si fi nga xam ne rek mooy Parcelles Assainies. Ana yan jafe-jafe ngeen am ci gox bi? Ndax lii koo gis xam ne wax dëgg fa Yàlla nekkoo leen ci jàmm.
Li ma si mën a wax rek mooy ne lu tuuti la. Gis nga si kanam am na benn CEM bu fa nekk. Gis nga CEM bi, ndoxu daaw, ndoxu ren fa la ko fekk. Loolu rek doy na firnde bu ñaaw si réew mi. Koo xam ne fi xale yi di jàngee, ndoxu daaw, ndoxu ren fekk ko fa. Loolu rek doy na firnde bu ñaaw. Lii ñun miis nañ ko, ñun fii lañ dëkk. Te léegi nag waxu ministre, waxu président, waxu maire, pour ñun man gëmuñu si dara. Parce que luñ la wax bu déwénee lu pire loolu ngay gis. Léegi nag te waxu kilifa, te ñun ñooy suñuy kilifa, te ñun kilifa ay waxam waaw la sant, mais suñu kilifa day wax, mais ñun duñ gis dara. La ne kan moo fautif? Voilà, seen bopp la ñuy nax, naxuñu ni ñu fa ñu la ñuy nax, parce que li ñu dund nañ ñun tam miis nañ ko, metti na trop nag. Parce que tey ji am na njaboot yoo xam ne tey ji boo leen gisee li ñuy dund, Yàlla xam na ne sa yaram day daw. Boo duggoon fii si biir, am na njaboot yoo xam boo leen gisee tey ji li ñuy dund, buñ la ko waxee doo ko gëm. Xam nga xale ku yor ay xale nga nekk si ndox, munoo dem fay location, 3 mois lañ lay laaj caution, amuloo ko, sa kër am ndox. Mais loolu est-ce que nit, est-ce que imaginer nañ doomu aadama buy dund loolu? Nga yor ay xale, dundu xale yi rek yow beneen affaire la pour yow. Léegi nag nga ne damay dem louer ji pour am fenn, nga dem feneen ñu ne la non, 3 mois nga may jox location.
Morom bi sax dafa jege.
Nu way rek morom nu mu jege. Avant ngay dugg sax 3 mois lañ lay laaj location avance. Léegi yow boo amul 3 mois yooyu, yow boo ko amul da ngay mujjee obligé dund si biir ndox mi ak say njaboot. Booy lekk si biir ndox mi ngay lekkee, booy tëdd si biir ay briques ngay teg tegale dara di si tëdd, te loolu am na fii si biir.
Te ndox bi comme acide day yàq matériel, yàq yére, wóoru sax.
Nu ñu mel ndox mi, gis nga nu mel, gis nga ndox mi nu mel, lépp ngi si biir ndox mi, lépp ngi si biir. Li si lépp ngi si biir. Waxuma la, mais bâtiment bi, bâtiment yi sax bu yàggee nii ndox mi da koy lekk. Da koy lekk ci suuf, fondement yëpp a yàqu. Fii ne boo duggee kër yi nekk fii ne fondement yëpp a yàqu. Te léegi ñun en tout cas ñun daal, man daal li may wax mooy ne nañu wax nit ñi dëgg, dëgg lañ soxla. Gis nga nit ki boo ko waxee dëgg rek da ngay seral xolam. Mais nag bu fekkee ne da nga li nga koy safaan nga lay nekk du ko gis, ay naxee leen nuru, loolu dafa ñaaw, di yëfu góor daal. Parce que nit ki boo ko bëggee nax mu xam ne magum jëmm nga nag, mu xam ne yaa ngi koy nax, boobaa na xam yaay tax muy fipp. Parce que bu yàggee looloo tax nit di fipp, parce que kii nax na ma ren, daaw nax na ma, ren naxaat na ma.
Beneen yoon sax boo waxee kenn du la gëm.
Kenn du la gëm, kenn du la déglu. Te ñoom suñuy kilifa lañu, ak nu ñu mun tamit suñuy kilifa lañu. Yàllaa leen fi teg, ñu nekk suñuy kilifa. Mais nag war nañ sàmm seen i kàddu, war nañ sàmm seen kàddu. Loolu daal laa si mën a wax.
Seen kàddu lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Merci, ñu ngi lay ziar bu baax.
Papa, nuyu naa la.
Waaw, ñu maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Moustapha Sène.
Waaw, papa Moustapha Sène, ñu fekk la fii ci Kër Massar, fi nga xam ne rek mooy Parcelles Assainies. Papa, ngeen di dund jafe-jafe yi nga xam ne metti na loolu. Ana nan ngeen gisee li nga xam ne mooy mbënd meeg jafe-jafe yi ngeen am ci seen gox bi?
Mbënn mi daal metti dong la def. Man gis nga fi ma dëkk nii, ci sama waa kër bu ñuy togg ci kaw la ñuy toggee. Bu ñu toggee ba pare dañuy teg ay móol, xale yëpp sukk, ndax mun laa mebu xale yi pour dem di luye ji. Loolu la ñu nekk, moom la ñuy dund. Dégg nga ma, man bi ma nekkee fii ak léegi, ba ma fi dëkkee ba léegi nii la, at mu jot nii la. Maa ngi fi léegi, dégg nga ma, 8 ans, waaye at mu jot nii la. Waaw, ñun nag, dégg nga ma, li sama collègue bi wax rek moo nekk. Nun, dégg nga ma, suñuy kilifa lañu. Bu ñu sañan, dégg nga ma, noo fi gën a kilifa, waaye nag lii de métti na. Waaw, ku ñu ci mën a dimbali, dimbali nu ngir Yàlla. Waaw, ndax nun yaakaaruñu dara lu may, dégg nga ma, liggéey. Te fi mu toll tembe ñun ñi nga xaye noo doon liggéey retraité nañu, xale yi ñoo jël relevé, ñoom fi mu ne ñoo ci nekk, ñooy dem di lijjanti ci dépense. Ñun ci kër gi rek la ñuy toog, defuñu dara. Ndox mi nag fi mu ne, dégg nga ma, foo ko takk weesu na ko. Gis nga école Maam Ndaw moo nekk nii, dégg nga, lii école Maam Ndaw la. Gis nga kër Pa Jaxate ni mu feese, dégg nga ma, kër Ngiraan ke ma dafa fees dell. Waaw, dégg nga ma, ba kere ngay dem ca kër Sam Sow, lépp dafa fees. Waaw, gis nga ko nii. Waaw, kër ñoom Daabo seen ñoom ñëpp dañoo fees. Dégg nga ma, kër yi daal, dégg nga ma, yëpp a fees. Fi mu nekk daal, dégg nga ma, sonn la ñu def te yuuxu yuuxu dong nga nu dese.
Waaw, gor nag, dégg nga ma, na muñ rek. Ñun daal nan muñ. Waaw, yéen nag, dégg nga ma, kenn mënu leen a fay. Yal na Yàlla suñu Borom jàppale leen. Fi ngeen bëgg a egg, Yàlla ngeen fa egg. Ñu ngi ñaan ci doole yonent bi, barke Cheikh Ibra, fu ngeen bëgg a egg rek ngeen egg fa, ngeen fekk lépp ci doole yonent bi. Jërëjëf, jërëjëf.
Papa, jërëjëf, merci beaucoup. Dégg ngeen li mu wax, man sama yaram sax dafay daw ndax ndox nag boo ci dëkku rek munoo xam ñi ko am, ndax ñun ay banlieusards lan, fier nag nekk banlieusard. Boo gisee carax yi ñu sore, xam na nag wax dëgg fa Yàlla dañuy dund ndox mi, ndax nag wax dëgg fa Yàlla nag, macha Allah, ku njëkk a yuuxu ne da ngaa rago, waaye nee na yuuxu rek a leen dese. Métti na, métti na, métti boo xam ne boo génnul sax doo xam li xew si dëkk bi. Waaye defe naa ne tey tamit boo yoree sa kër war a dem luye ji, ñu lay laaj ay li nga xam ne avance 3 mois la, te yow yoroo sax fukki dërëm sa poche, kon kooku yaa ngi koy reylu te amuñu sax fu ñu teg pour lekk. Métti na trop. Aca Pa Omar, sama caméraman bi, ñu démarré, nga topp ma, ñu wan askan bi li nga xam ne tey moo xew fii nga xam ne mooy Kër Massar, Parcelles Assainies. Mbokku téléspectateurs yi ñu doon seetaan ba tey bàyyeegul, ndax macha Allah boo xoolee fii ma taxaw xam ne fii ay dëkkuwaay la, waaye seeni borom di kër yoo xam ne kër yu ñu abandonné la. Tabax kër rek ni mu méttee, rawatina nag sa kër fee del ak ndox nga tëj ko, dem nag fi nga xam ne yaa ngi luye ji weer ak moroomam ma nam jegee na mu nga xam ne rek dafa métti loolu. Xoolal lii nga xam ne jàq la, fii kenn julleetu fii, ñu tëj ko nii ndax fees del ak ay ndox. Li sama ginnaaw nii ngeen di gis yëpp ay kër abandonné la.
Gi nga jàkka ji, xam nga ne jàkka ji fii nit mënu fi jullee. Xam nga ne lii wax dëgg Yàlla lii nit mënu fi jullee. Gis nga kër yi, ñi ñëpp abandonné seen kër yi, dem uti fuñ dëkk. Am na ñoo xam ne malgré buñ abandonné wul, ñu ngi dem dëkk ci kaw. Ci kaw la ñuy dëkk, fa la ñuy toggee, fa la ñuy defee lépp. Donc lii day yàq kër gi. Parcelles Assainies yi moo demee nii, gis ngeen ko. Soo waxee ñu naan woy nangam di indi nit ñi nag duñ jël seen xaalis dem jënd seeni terrain, jël seen xaalis jënd seeni terrain, dépensé ko ba pare nga ñëw bëgg a ñëw di leen gëmloo ay leneen. Nit ñi seen xaalis ñoo ko liggéey sonn ko, ñoo ko liggéey sonn ko. Ah, na ñëw assainiral nit ñi, ah, na ñëw assainiral nit ñi, def fi ay canal, ah, ndox mi di jàll, bu Yàlla ji tawee ndox mi dem, nit ñi am jàmm.
Ndax poto yi sax dégg naa ci poto yi sax dafa daanu.
Ah, poto yëpp a daanu, même courant yi. Gis nga, xoolal courant yi. Te waa Senelec aussi boo leen wooyee pour ñu ñëw pour defar, duñ sax lijjanti. Lii catastrophe la. Am na poto yoo xam ne ñu ngi daanu ci biir ndox mi. Ah, am na poto yoo xam ne ñu ngi daanu ci biir ndox mi. Soo jëlee sa téléphone woo waa Senelec, duñ la sax lijjanti. Mën nañ toog poto daanu, nga toog lu mat 15 jours, un mois ferme yoo xam ne ni duñ ñëw, duñ la lijjanti.
Risque la ak ndox mi.
Risque la ak courant bi, ndox mi, xale yi di ci jaabante, xale yi di ci jaabante. Fan yële rek passé am na benn borom charrette boo xam ne mais dafa romb ak charrette am bi, courant bi moo ko kii, fas bi dafa dee sur le coup. Ah, donc yooyu lañ war a régler. Sénégal dëkk la boo xam ne mënuñ di suñu impôt la ñuy yor di ko fayee fonctionnaire yi di leen fay. Nañu jël askan bi au sérieux, nañu jël askan bi au sérieux. Li ñu war a jëlee askan bi au sérieux mooy bu fekkoon ko ñu tey benn ministre fi dëkk wala tey mbokk kay, konoon tey problème bi réglé nañ ko yàgg na. Mais nañ jàpp nit ñi ay baadoolo. Ñi nit ñi nag amuñu, mënuñu, liñ mën mooy yuuxu, yuuxu lañ mën def appel. Ñoom nag buñ ko gisee xam ne suñuy droit la, ñaanuñ kenn, lii suñuy droit la. Bu dul dara sax ay citoyen lañu, ci askan bi la ñu bokk. Milliards yi ñuy wax ñoom moomuñu ko, ñoom moomuñu ko, milliards yi askan bee ko moom. Kon nag buñ génnee milliards yi ne génnee nañ milliards yi, nañ ko dugal mu yegg ci askan bi. Waaw, nañ bàyyi di profité ci askan bi. Mooy yu mel ni bu amee il décro day faire sortir des milliards ba pare nit ñi nekk ci jafe-jafe yu lii dafa métti, dafa métti, ah, dafa métti. Nañ dimbale nit ñi, sonn nañu.
Ma ñëw nag fekk fi samay papa yi toog na, defe naa ni ñoom it am na lu ñu war a mën a wax nag ci li nga xam ne mooy mënd bi nga xam ne lëmbe na dëkk bi. Salaamaaleykum.
Mohamed Dieye la ñu mu gën koo xam ci Jimba. Am nañ jaaxle lool ndax daaw Yàlla dogal na ndox mi bi mu ñëwee gaal gi fii la ma jëlee si. Ma dem ci àll bi toog fa lu mat 20 jours. Yàlla dogal ñu door a mën a ñëwaat ci kër gi. Mu métti lool nag ndax fi mu toll nii foo prévoir nekk fa, bu la mbir dalee ba nga dem fa, dafay ak ni Dakar xate day xat ci yow lool. Moo tax ren bi mbir mi amee tiital nañu lool wax dëgg Yàlla ak surtout bu kër gi nag. Waaye dikk na ba gis nga ko ni ñu def buntu kër gi nii dañ koo tabax ngir rek xam naa ne bu tawaatoon benn taw rek mu àgg si ci biir kër gi. Su Ko defee mu nekk coono bu rëy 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 boo xam ne bii fi ne su ma yeboo ne daanaka su ma yeboo ne ñi jiite ñoo ñu ko teg. Ndax yow fi ne kër gi man bi may xamante ne fii laa xam kër ba ma fayee ba pare ñu ne ma ñu war ma jox numéro ne ma sa kër fii la ne. Xam nga loolu fekkoon ne fi mu toll nii tey man xamoon naa ne fii fuy taa ndox la itam man xaw ma ci dara te it mënuma ñàkk a def li may def ndax ndik mënu fee ñàkk a dëkk ndax ne fii lañ ma jox. Waaye fekkoon ne dañ laa wan ne la fii kat nii la mel, bu boobaa léegi nga mën a xam ne man mii kat fii may jënd nii la mel, bu ëllëgee lu la ca dal yaa xam. Waaw, bu boobaa léegi nga mën a daw sa kii seet foo noo mën a def ne man kat fii soxlawu ma ko nangam nangam, waaye dañ laa jaay ba pare nga fay ba pare wëlbatiku léegi ñu yor jox numéro nga ñëw ñu ne la sa kër a ngi nii. Fi ne amatoo ci pexe. Xam nga xur fële na le ndox me fa mu nekk ci dëkk moom man ñoom noonu la moom ñoo ci yem képp. Waaye su fekkoon ne léegi fa xamoon menn pexe moom ci doon def ba nga xam ne fi ne xam ne fii nii la mel du fa dëkk. Waaye nag gannaaw si dañ la fa dëkkaloo force nga dëkk fa force, lii rek la. Waaye kenn neexul kenn nag, neexul kenn. Xanaa daal ndimbalal Yàlla daal fi ne moom la ñuy xaar. Te itam nag mos naa fee wax, xam ne ñu ma ko fi waxoon fii ay journaliste fi ñëw may leen ci bi ñu commencé taw nii may leen man gisaguma lu ma xam ndax ñun unité 3 bi moo amoon problème bi fii yëpp amoon. Unité 3 bi mooy dernier bi ndax mi la fi la ndox mi li loose si. Léegi fi ñu toll nii tey ñu toog ba nga xam ne fi ne nawet bi dugg na ndax mois de juin ci la nawet di dugg. Dañ naan wax ne mois de juin bu taw ci départ bi taw ci mujj. Léegi mois de juin dugg si na ñu door a nekk fii di kër kër may la man gisaguma lu ñu fi def ndax kon man fi ne jaaxle ci lañ ne ci lañ toog ndax ne kon ñun ñoo xamoon problème bi ba ñëpp àddina yëpp xam ne ñun ñoo xam problème te defaluñ ñu dara, gisuma fi dara luñ fi def. Kon bu boobaa léegi jaaxle jot na. Waaw, ma ne leen gis ngeen tiwo yee fi ñu toll nii moom lañ fi moom laa fi gis te tiwo yi daaw bi muy ndox mi ñëw it fi la fi fekk tiwo yi. Kon bu boobaa ñun daal ñu ngi nii ndimbal Yàlla daal fi ne moom la ñuy xaar. Ndax itam nag wax dëgg Yàlla lii te fi ne nii waxoon nañ ne dañ borom kër gu nekk dañ ko jox 200 000 nangam nangam, waaye loolu noonu fi ñu toll nii kenn ku ci nekk li nga defaraat sa kër ëpp na 500 000. Waaw kay, léegi nag kon loolu lu muy jëriñ te sax ñëpp xamuñ ko, ñan nat ñoo ko ci xam, ñi ci des ñëpp amuñ. Mi ngi nii. Waaw, yal na Yàlla doy sutura. Xam naa daal fi ñu toll nii ñu ngi nii daal. Waaw, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup papa.
Asalaamaaleykum.
Ate dégg ngeen ko moom mi nga xam ne mooy imam bi lan la wax, ndax lii nag boo ko déggee rek xam ne metti na, ndax ndoxu daaw ba ndoxu ren fekk ko fi, kon loolu doy na waar. Ana autorité yi, ana ñi nga xam ne ñooy suñu njiit, ana ñi nga xam ne ñoom dañ leen fee teg pour Sénégal sax laay wax, bu ñu amee tolof tolof waaye bu ñu jàqee ñoom ñu ñëw indi seen i équipe, indi seen i staff yi ñuy àndal. Ndax dèjà ku xool li xam ne ndox bi ñëwoon na ba fii, taw bee passé gaal moo ko fi jëlee, da ngay dem ba mujjee nekk foo xam ne sax du la gën a.
Fii moom sonn naa ci ndox bi quoi, parce que frigo bi daa xaw a yàqu nii tuuti quoi, fu mu nekk nii dafa kale quoi, loolu yëpp ndox bi la. Gis nga étagère bi, donc dama ko yëkkati quoi, comptoir bi, bagage yi yëpp ma dindi ko.
Lam yàqu la sax dafa bari ndax matelas bi mënatu see tëdd, frigo bi ngeen di gis dafa pant, mi ngi ci defoon ay lekkukaay yi nga xam ne fa lañ koy denc pour mu bañ a yàqu. Gis ngeen fi nga xam ne tamit moom mi ngi nii, moom la tooj jël ay briques yëpp daal di koy tooj. Nag ku njëkk a yuuxu ko ne da ngaa ragal, waaye am na ñoo xam ne boo ñëwee ba gis leen gox biñ dëkk, am na ñoo xam ne boo ñëwee ba fekk leen fañ dëkk, yow nag da ngay fàtte sax yow sa problème bo ndax nee naa la nag ndeysaan ñi nga xam ne rek ñooy njiit yi ba tey rek ñuy tàllalaat suñu loxo ñu gestu ñi nga xam ne ñu ngi ci tolof tolof ndax lii metti na lool waaye.
15 milliards moom dañ koy wax mais ñu gisuñu ko depuis année passée, la le même problème la, dara changé wul fii, ça je vous le dis franchement. Derrière moi j'habite là, ndox bi duggoon na, ça je vous le dis. Fii laa dëkk, démb fii laa nekkoon di menace ba le matin ba guddi. Ah, loolu rafetul. Dañuy wax 15 milliards, 15 milliards, kenn gisul dara. Mais boo waxee 15 milliards après mu changé. Ah, mais même chose, même chose, amul benn amélioration, ça je vous le dis hein. Nous habitants kër fii fu ngeen jógee nii, gars yi dem nañu, locataires yi yëpp dem nañu. Man sama kër la, loolu moo tax ma toog. Fan lay dem? Investi naa beaucoup d'argent pour ma am kër bi. Léegi fan laa bëgg ma dem? Dama def prêt, gars yi may tiré ba léegi. Ah, fan lay dem encore? Fan laa mun a am xaalis ma kiyaat encore, ma am beneen terrain tabaxaat? Xool leen loolu, dañ lay tiré ba léegi yow mu. Mais non, mais c'est difficile ah. 15 milliards moom jaar habitant Kër Massar unité 3 sentiruñu ko sincèrement, waaw.
Lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Dégg ngeen li mu wax, nee na moom ndeysaan këram la. Nee naa la nit boo nekkee sa kër, pour nga jógee sa kër abandonné ko dem feneen dafay metti, ndax ni comme ni ma ko faral di waxee rek, weer ak morom ba dafa jóge. Waaye ñii li ñuy dund, Yàlla xam na ni boo fi ñëwul ba xuus si biir ndox bi, wala boo fi ñëwul ba jaar ci koñ yi, jéggi ci xeer yi, te nag fi gën a dangereux sax, Yàlla xam na ni waruñu leen ko, ndax am na ñoo xam ne dañuy nekk ci biir ndox bi, ñun dañ leen di ruuse sax jël di leen génne. Waaye metti na, metti na di wax ay di digaate, di wax ay 15 milliards te gisuñu dara. Xam nga ni 15 milliards, li ko sama tonton bi waxee, milliard du ay caaxaan, du ay kaf. Milliard kun ko jox ku ne secteur ba nga dëkk ak la nga dendal ku ne sax war naa mën a baax. Ba tey rek ma ànd ak sama caméraman bi, dégg nga ko, nee na ci yoon. Ma ànd ak sama caméraman rek ñu xuusaa rek dugg wan leen li ngeen xam ne rek tey seen kàddu moom la lay indil. Waa gis ngeen, comme ni ma leen koy faral di waxee, maa ngi biir kër fi nga xam ne mooy imam bi, jàkka ji ñu dendal moom moo fiy jiite. Waaye boo xoolee këram gi nii, xam ne ndox bi dafa duggoon ci biir, fees fi dell, ndax doo fi gis sax ay matelas, lépp doon koo kii duus yi tamit bu la ko wanee nga jommi.
Ci gàttal mooy sonn nañ, ndax lii daaw ñëwoon ngeen fi, ab Macky Sall ci boppam ñëw na fi, mooy daaw faj kër gi ñu ngi ko sañcoon 2010 ba léegi noflaay mosu ci am. Toujours nag li may wax mooy ne ñu ngi tooñ jaami Yàlla yi, ndax dañoo jaay Parcelles Assainies, libéré ñu parcelle, joxuñu assainissement. Heure bu ne ñu di ñu indi coono bu dul jeex. Su fekkoon ne faute bi ci ñun la, jàpp nañu tëj bu yàgg. Kuy arbitré nag da ngay arbitré ñaari camp yëpp. Nañ seet HLM, nañ seet ñi jënd kër nekk fekk seen njaboot. Ñaata million laa def ci kër gi, kenn xamul nu mu yem. Daaw dal nañ ko mbooleem lu mu yor fii lépp dafa yàqu. Seetal salle bi, armoire yi, lal yi, xele yi, te ci kaw internat la, bu la neexee nga seet lépp a yàqu. Te du man kenn, jaboot laa, maa yilif ñi kër gi dëkk daanaka fii. Samay nawlee fi ne, ñii tuxu nañ, ñee tuxu nañ, ñee dem nañ, kenn nekkatu fi, ñëpp daw nañ, ñi xamul fu ñu dëkk ci kaw ñëpp dem nañ. Loola nag ñu ngi lancé appel Macky Sall mu sàmm xante li ma xam naa ne mu ngi tam, xëy na ñi koy jàppale ñoo def li leen war. Waaw, tey ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ñuy jàppale, yal nañu Yàlla boole njiit loo rafet gaaf. Xam nga xay gaaf it baaxul, xay gaaf moom musiba la, yal nañu ci Yàlla musal. Waaw, xaw ma nag lu mu doon, ndax ñi koy jàppale xay gaaf wala ci mbir yi ci moom la, waaye sonn nañ de. Bakkan yaa ngi dem, motif yaa ngi ñëw, bu dem beneen ñëw, bu dem beneen ñëw, noflaay daal jotaguñ ko, te ñu bëggoon nañ ko lool nag, te di ko ñaanal Yàlla de trop. Waaw, ñu ngi ko doon ñaanal Yàlla de trop, waaye nag muy yaay sàmmanteeg seet rek parcelle bi ni mel. Am na ñu mënut seen bopp, kenn mënut sa bopp sax, Yàlla rek a man boppam. Ñi nga xam ne amuñ fuñ dëkk, lu may ci suuf lañ dëkk, dem nañ, bagage yooyu yàqu nañ, ñu ngi xuus ci ndox mi ànd ak seen ak njaboot, seen i doom. Ñi doon jàngi yi, gone yi mënatuñoo jàngi, ñu ngi toog. Kon loole li ñu lay nettali bokkut loo gisal sa bopp. Gis nga kër gaa ngi nii, mu ngi nii, lii yëpp ci kër gi la, anam lépp dem na, dara desu fi. Kële fii la dëkk, wala sama dëkkandoor la, këram a nga ne. Boo demee même problème, kii tëj nañ kër ga ba dem, kii daaw ñun ñoo ko abrité ci kaw, ren dafa def obligé dëkk ci biir ndox mi, muy kër gi dend ak man. Fi ngeen may wax kaay taxaw fi, kër googu dend ak man, ay jigéen la, daaw dañ leen abrité moom ak yaayam ak doomam ci kaw, ren dañoo obligé dëkk ci biir ndox mi. Ba sama soxna moo dëkk fii su mag si, léegi dafa dem seeti dëkk feneen ndax tànk yi metti, mënut a génn. Ñu ngi ko yóbbu kër keneen, docteur Diaw fa la dem. Kon soxna si, lii daal mooy nga xam ne suñu naqar la ci gàttal, ñu mën koo wax. Tey di leen di ñaan it, yéen ñiy jël it, li ngeen di jël la leen ko teg. Ñu fii jël bëri nañ te duñ teg dara. Waaw, yéen a ngi wane ne yéen a ngi liggéey, waaye ñun de déggaguñ ko, gisaguñ ko. Yal na Yàlla defal la jàmm te may la ndam ci li ngay liggéey, te Yàlla tàggat borom réew mi itam, jubale ko nii. Xam nga tawfiix dafa baax, yal na ko Yàlla may tawfiix ak taysiir, tam dawale yërmande ci nit ñi. Te dige yi bëri na lool. Ah, dige yi daal bëri na, man waxuma gis nañ wala gisuñ, waaye dige yi daal bëri na lool. Waaw, buñ dig rek nga ne tey jeexal naa, te ba léegi nag dootuma xale de, tey maa ngi fi bëgg a yàgg, waaw.
Ndeysaan, Pa Omar.
Am naa ay dige yu doy, waaye daal résultat daal gisaguma ko. Waaw, yal na Yàlla may résultat.
Jërë ngeen jëf.
Pa Omar, xam nga ne lii daw na yara en tant que moom imam, ndeysaan, lii defe naa ne jafe-jafe yi waroon naa mën a bañ a yegg si moom, ndax boo xoolee këram gi bagaasam yi yàqu na, dara nekkatu fe. Tey ji buñ leen doon dugal fi nga xam ne sax mooy ruq-ruqaat yi, da ngeen naan déedéet. Dégg ngeen li mu wax, ñi fiy ñëw bëri na, waaye ñun kenn du Africa 7, ndax ñun moom fu jeudi ci 17h jotee, Pa Omar jëlal ma néeg yi, ñëw jëlal ma salle beeg toilette yi, nga xool tey ji fii nu mel. Mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan, gis ngeen li ngeen xam ne tey moom lañ leen indiloon fii nga xam ne mooy Kër Massar, Parcelles Assainies. Gis ngeen nag tolof tolof yi nga xam ne ñu ngi koy dund, waaye gis ngeen tamit jafe-jafe yi nga xam ne rek moom la leen mënd bi indil ak borom kër yi nga xam ne dañoo abandonné seen kër yi, dem di luye ji weer ak moroom banam jege. Seen kàddu laa leen di wax chaque jour, du ma tay ci di ko wax. Nee naa leen jugandoo yi bëri na, waaye yeggandoo yi duñu benn. Gis ngeen tey boo leen gisee damaa def carax yoroon samay bot, te bu laajoon ma xuuj dugg ci digg ndox bi itam dañ koy def, ndax ñun Africa 7 askan bi lañ fi nekk, te li ngeen bëgg ci leen di dox di ci wax, waaye du ma ci wéet, ndax dama si doon ànd ak ki nga xam ne mooy sama góor, sama xarit, moom Pape Omar, sama caméraman boobu nga xam ne loolu laalul baaxu. Waaye gis ngeen sunu jàmbaaru fakk dënn yi nga xam ne mooy sapeur yi nekk ci ginnaaw boobu ba tey tamit, ñoom ñu ngi fii di def li nga xam ne mooy seen liggéey. Di leen jox dig daje rek ba fii nga xam ne rek mooy semaine prochaine incha allah. Nee naa fes ne mes, waaye tamit ma si doon ànd rek sama tonton bu baax bi nga xam ne tey moo ñu doon duggal ci ruq-ruqaat yi, unité 3 yeeg fu ne di ñu ko wan. Papa, looy tàggatoo?
Waa, di sant Yàlla rek, di gërëm waa Africa 7, parce que lii quand même munuñ ko am fenn. Kon Africa 7 dañ leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal Africa 7 fépp fu ngeen bëgg a yegg, yal na leen fa Yàlla yeggale, parce que lii lu ñu doon bëgg a jooy la te amuñ fenn fu ñu ko mën a jooyee. Yéen ngeen ñëw ànd ak ñun, ñu dugg ci ruq yi fépp fuy nàcc, ngeen jàppale ñu bañ mun ko wane. Kon loolu dañ leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ñaanal wasalaam, di leen ñaanal yokkute at gëm loo xam ne ni Yàlla defal leen ndam at sutura. Vraiment Africa 7 ci kaw ci kanam, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Yow ñu lay jaajëfal nag, moom it ndeysaan ku yaatu la, ku neex a àndal la, ndax ndeysaan boobu ba tey moom it mi ngi fi dëkk, waaye tamit mi ngi jàppale nga xam ne mooy goxam. Aca, nee naa fees na mes, ba semaine prochaine incha allah, rang muy gaaw.